Doomu Aram la moom day jàmm. Fii sa yaay la, sa bàjjan.
Léegi kooku suñu jigéen la, ñu bëgg nag gars yi defaraat taxawaay bi. Mën nañ filmer te du yàq dara. Ñu dimbali ñu ci loolu, dimbali ñu ci loolu.
Ah gars yi, doy na nag, ay jooy rafetul, doy na nag, doy na, doy na. Ay jooy rafetul waaye doy na.
Ñu dimbali ñu ci loolu.
Doy na, doy na, doy na, doy na. Doy na, doy na. Doy na waay, baax na waay, baax na waay, gars yi. Gars yi, baax na waay. Gars yi, baax na, baax na.
Li mënul ñàkk cet.
Billaay, billaay, wallaay.
Cet bu rëy semal. Man li may wax rek diggante doomi Thione Seck.
Journaliste yi, ñoo ngi ñaan ngeen taxawee benn côté te Yàlla tax, wala ngeen xaar tuuti. Mbay si nee na ngeen toog tuuti, Njóogu continuer ngele ngele mi ngi soog a dugg si, defagul dara te ni ngeen ko topp xam na ko.
Yaa ci topp, macha Allah. Nee na ñi ci des yàlla ci topp, macha Allah. Laf cat, laf cat, laf cat, laf cat.
Kontaan naa.
Nee na kontaan naa.
Di sant nag sama rakk ji.
Nee na nag di sant sama rakk ji.
Xeebalu ma dara.
Nee na xeebalu ma dara.
Heure bu ma ko wooyee guddi.
Nee na Ousmane Seck, heure bu ma ko woowee guddi.
Guddi tàkkusaan.
Nee na takkusaan.
Xeebul sama dara.
Nee na xeebul sama dara.
Jox na ma cër.
Nee na Ousmane si jox na ma cër.
Jox na ma yar.
Nee na Ousmane jox na ma yar.
Taala mbuuba bi ma koy woo démb.
Nee na Talla Mbuuba bi ma koy woo démb, une heure passé na.
Ma ni ko balu, mu ne ma bu ma balu.
Mu ne ko baalu ma, mu ne bu ma baalu.
Waaw, boo amee ay rakk. Ñu
Waaye boo amee ay rakk ñu mel ci yow noonu.
Ñu bëgg ma.
Ñu bëgg ma.
Jox ma sama cër.
Jox ma sama cër.
Kon man alhamdulilah.
Nee na kon man alhamdulilah rabbil alamin.
Sant Yàlla.
Sant Yàlla rek.
Waaw, Anta Jamaa nga nee toog.
Nee na Anta Jamaa ngi ne toog.
Ndey Seye nga nee toog.
Ndey Seye ngi ne toog.
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Alhamdulilah, sant Yàlla rek.
Sedd na.
Sama xol sedd na.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf Maria Sy may sa bigé. Mbay si nee na gis nga tey.
Képp ku ma wayal sama yaay.
Nee na képp ku ma wayal sama yaay, déglu leen. Nee na billaahi.
Wallaahi.
Wallaahi.
Ma may lay junni.
Nee na ma may lay junni.
Te kii ko wayoon.
Nee na te kii ko wayoon.
Damaa bëgg.
Damaa bëgg.
Comme waykat yi ñëwaguñ.
Comme waykat yi ñëwagul.
Sekk njiin.
Sekk njiin.
Yéen a bokk ndey ak baay.
Yéen a bokk ndey ak baay.
Xam naa ni gën a jege gën a yey.
Nee na xam naa ni gën a jege gën a yey.
Fi koy war a mën a Bégalal ma ko.
Yaa gën a xam fu nga koy war a jaar. Bégalal ma ko. Waaye balaa ngay jël dama koy way man. Maar Yaasin may sa bige. May sa bige maar ak ajim naar ma des sa doom. Jarka dem ba mu ci làmbaay jiinoo jiin jiin faramaareen. Mooy sa ten.
Sa mag di mère Khady, naka la la def mbir moomu?
Non, daf ma neex parce que xam nga taawu yaay yaay la, te Gumba moo ko njëkkee. Macha Allah, am doom tuddee ko seen yaay. Mbay si sax dafa bëggoon, moo ko bëggoon, ndax bi ko Gumba amee dañ ko doon pousse pour mu jéem ko tuddee seen mag bu jigéen. Far Gumba noppi rek, Gumba noppi rek ba à la dernière minute mu def ko ci likarne ba. Likarne ba mooy fan mu tuddee ko yaayam. Léegi nag ñoom ñu ne comme ratul penalty bi, ñoom it ku ñëw rek da nga war a dóor mu dugg daal. Donc mbay si tey biñ ne tuf ma ne Khady lañ koy tuddee, loolu moom bettu ma, ndax Khady dafa am mérite ci loolu. Khady dafa bëgg njaboot. Khady dafa toogee tëddee njaaxaanaay, bëgg ay rakkam, bëgg magam, bëgg mbokk. Ay ñun suñuy doom sax Khady moo leen gën a bëgg. Bàjjen lañ koy wax. Ku ci am lu la naqari mbaa sax boo joteeg sa doom, sa doom jiy jubal si kër Khady. Donc loolu, elle est accueillante, ku ouverte la, ku bëgg mbokk la, ku bëgg deretam la. Fu deretam nekk rek topp na ko.
Macha Allah.
Kooku mooy Khady.
Macha Allah.
Macha Allah.
Mu mel ni say jalbaat dañ laa déggal ndax témoignage ñu dégg ci baas bi.
Mais loolu mooy yoon. Ñun hiérarchie dafa yàgg suñu famille. Mag day yërëm rak, rak day yërëm, day respecté mag. Donc loolu ñun sénégalais moo mel noonu. Sénégalais en quelque sorte dañu am yar, dañu am diine, dañu am vertu. Loolu tubaab di wax vertu, dañ ko am. Respect ci ñun la fekk baax. Mais nag parfois da ngay dem ba yaakaar ni sax ay nouvelle génération bi dañuy commencé dindi loolu, mais fa ndox daan taa ba léegi boo demee fekk fa tekk-tekk. Maa leen di digal, gis nga nit lépp lu mu am lu dul yar mën nañ ko toroxal ak loolu. Moo xam da nga am succès, moo xam da nga am xaalis, moo am da nga am lépp loo am, mën nañ la boole ak loolu toroxal ba mu des boole la ak sa yar toroxal. Mosoo koo dégg. Non.
Dëgg la.
Baa doolo rek moo xamul luy respect ak yar. Mais képp ku am loo mën a am te amoo respect, amuloo yar, xamal ne li nga yor moom ci ngelaw lay dem.
Dëgg la. Ci respect boobu noonu, yow yaa boole ñëpp njabootu leen, ndax fu mu ne nii taxawaayu Thione Seck ngay taxawee ci famille bi, muy papa Mat Penda di yow Ousmane Seck, Wally Seck ak ki nga xam ne mooy Mbaye Sy. Ginnaaw ci seen bi, ndax seen moo demee noonu, coow lu bëri, ñu ne Wally kat lim def waru ko def, Mbaye Sy lu mu def waru ko def. Ci kaawu njële ñu ne daf ko manqué de respect, ndax Wally warutoon a taxawee noonu Mbaye Sy.
Xam nga loolu tey loolu du bésam. Xam nga tey dañu nekk ci bésu mbégte, bégu bégalante, parce que Wally ak Mbaye Sy c'est des cousins.
Dëgg la.
Il faut nit ñi xam ni que bëgg buzz ak bëgg loo wax taxul rek loo xam ne du dara nga bëgg ko def dara. Mbaye Sy ak Wally c'est des cousins. Yaayi Mbaye Sy ak papay Wally ñoo toppante, ñoo bokk ndey ak baay. Kon dara xewul. Voilà.
Macha Allah. Père, gis nañ tamit fële nga xam ne moo nekk Esplanade Grand Théâtre, ndax artiste nga, faaw ñu waxtaane si, ndax yow pour gis la du yomb nag. Youssou Ndour dem doomam dem seetu ko, Sénégalais yëpp kontaan ci loolu. Bi nga gisee Wally ci seen Youssou?
Dama kontaan. Kontaan.
Lu mu la fàttali?
Ah, dama fàttali Thione. Parce que Youssou tamit, quoi qu'on puisse dire, nit ku baax la, ku ouvert la, et puis c'est le roi. Roi nag toujours day accueillir ay njabootam laa koy wax, parce que Thione nekkatu fi, moom moo fi nekk, moo fi des ak ñoom grand Omar Pène, Baba Maal, Ismaël Lo. Bi ma gisee mu xëccaat kii tamit Souleymane Faye mu yéeg, dama kontaan. Aar moo mel noonu. Aar da ngay yaatal, da ngay ubbi ba ñëpp yëg seen bopp ci aar. Loolu laa gis keroog ci seen Youssou, ma kontaan. Wally représenté na toute la famille Marème, voilà.
Macha Allah, Wally représenté na toute la famille Marème. Mais jamono ji gis nañ yaa ngi taxawu sa doom bu baax a baax si carrière musicale am muy Mandiaye.
Jërëjëf. Mu ne?
Jamono ji gis nañ nga taxaw bu baax a baax ki nga xam ne mooy Mandiaye si carrière.
Mais noonu la, noonu la, noonu la, noonu la. Boye kaay, yow mi may xaalis bi kaay. Ah, kii day dafa ñëw di maye xaalis.
Petit, waaw.
Man damay laaj sama yeelu ma kon fin.